Dafa am jeeg bu rafet bu fi nekkoon, boo xam ne am góor gu am kàttan ñëw takk ko. Bi mu xëyee takk ko, ñu dox ab diir, bàyyi ko mayoon taxaw ne ko faseel suñ doom bi. Di dox ak moom, di dox ak moom, bu barki dem mu ne fase naa ko, du ma def di troisième mandat. Ba tey jii mu xëy daal di takkaat jeeg bi takkub suuf. Moom mooy li lu ci xalaat, dafa wëlbati ko takk jeeg bi takkub suuf, ndax nee na randal na élection yi ba kañ. Kon nag yéen sëriñ si, ñu leen di laaj mata nasrullahi ci ngóor sii nga xam ne takkaat na jeeg bi te bëggul mu takk ko. Ah waaye dimbali leen ñu ci. May wax sama bokki opposition bi nag, li leen dal Macky Sall moom xam naa dafa jàngoon benn dars rek ca risaala jusu saani, ndax ba mu fekkee ñetti nag yi ca foore ba, wu weex wa, wu ñuul wu xonq wa, mu daal di am rek lu mu ci daal di jëfandikoo. Ndax wu ñuul wu weex bi daal na ko yow da ngaa weex, buñ nekkee ci lëndëm bi wax ko wu ñuul weeg wu xonq bi ne ko buñ nekkee ci lëndëm bi daal kuy dox fële mën naa seen wu weex bi, da ngeen di bàyyi rek mu lijjanti ko. Ñu bàyyi ko mu lijjanti Karim Wade. Ñu dox ba jàgg mu daal di daan ñëw ci wu xonq bi, waxaat la mu waxoon ca weer rek, ñu bàyyi ko mu lijjanti Khalifa Sall. Ba mu defee wu ñuul nag muy Sonko, lijjanti na ko. Lii mooy coowu dëkk bi, nañ ko wax, lii du dëgg. Ñun ñëpp ay nit lañ te ay gor, kenn moomuñu, Yàlla moo ñu bind, moom moo ñuy rey, moo ñuy dekkal. Lu mën di xew ëllëg, ku ñu gën fopp dee na, ku ñu gën fopp tëdd na ci kaso bi. Kaso ak bàmmeel jarul ragal, ku ko Yàlla tudd ci yow boo di fa daraat danga ca dem. Nit day wax lim gëm te Yàlla tax. Man lii laa gëm. Sëñ Baara wax loowu ma lii, sëñ Jiili wax loowu ma lii, lii sama gëm-gëmu bopp bu may wax la. Lu metti la. Jeeg bii nga xam daal takkaan nañ ko takkub suuf, ku ci am xalaat mën na ma ko wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.